لله البديع الأكرم وصلاته أبدا على الماء الكريم. الحمد لله البديع الأكرم وصلاته.
Wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi yëkkati kàddu yu nuyoo ak kàddu yu ziyaar yu tedd yu ànd ak ay ñaan ak ay ziyaara yu bàyyi ko ci suñu kilifa gi ñu àndal, muy monsieur le premier ministre, monsieur Ousmane Sonko, jëm ci soppeem, xaritam, waajuram, sëriñam, sëriñ Abul Baraka mi toog toogaayub Cheikh Mahamadul Fadel Mbacke. Noo ngi lay ziyaara bu baax Mbacke, tey ñaan taxawaay bi yàlla na yàgg lool. Di la ziyaara ci bis bu màgg bii ñu dëgmal niki suba, mu doon bis boo xam ne bisub jullit yépp la, doon bis boo xam ne bisub yoonu murid bi yépp la. Loolu nag moo tax tey jii monsieur le premier ministre, monsieur Ousmane Sonko, bàyyee ko Touba, li liggéey bi di bari bari, li muy xat-xat, wuy si woote boo xam ni kuy ab jullit am nga yéene wuy si ko, waaye barkeelu si ci bis boo xam ni kuy ab jullit amoon nga yéene barkeelu si, muy bisub Cheikh Mahamadul Fadel Mbacké. Waaye di bis boo xam ni day doon benn bal boo xam ni mënees na cee jamono ñaari picc, ndax bisub Serigne Fallou la, muy bis bi nu ko yàlla baaxee di fayuk Serigne Touba, waaye bis la boo xam ne kuy ab jullit gis nga ci sa bopp, ndax li nga xam ne mooy suñu symbole di julli juróom, ci la ko sunu sang ba rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jotee ca rañaanam googu mu rañaanoon dem ci boroomam subhaanahu wa taala. Moo tax a Cheikh Mouhamadul Abo, le président Ousmane Sonko mi ngi lay nuyu di la ziyaara. Yaakaar naa ëtt bii ak saal bii ñu nekk miin na jataay bi lool, miin na jëmmam ji lool. Moo tax mu wax ni bisub Serigne Fallou bii kat bu yable woon mu doy sëkk, bu yeboon ci ñum yónni mu doy sëkk, waaye nee na nag mooy ñëw wuy si wooteeb Serigne Fallou, ñëw barkeelu si, ñëw màggal si, ñëw ziyaare si xaritam, wëllëreem, di baayam, di sëriñam. Tey ñaan nga yàgg fi loolu tànd ak wér. Bi muy ñëwee nag ànd nag ñi baaxoo àndal ñëpp. Serigne Cheikh Thiam mi nga nuyoo léegi doon lépp ci kër gi, waaye ànd ak koo xam ni bu yemoon ci moom rek mu doy sëkk, muy Serigne Cheikh Thioro Mbacké mii nga xam ni bokkee na ci sa kër Sëñ Fallou nu ci nit ku baax di bokkee. Bokk na ci ci deret, bokk na ci ci pas-pas, waaye bokk na ci itam ci pëseef. Ku muy àndal la ngay njëkk a remarqué ci moom mooy bëggam Sëñ Fallou, mooy jeexam tàkk ci Sëñ Fallou, mooy am fu mu teg Sëñ Fallou foo xam ni da nga koy booleeg loolu rek bëgg. Loolu nag bokk na ci li président xam, moo tax mu bàyyi lépp ñëw teew tey ci sa wet, waaye teew ci ay fànn yu baree baree bari. Ku gis itam suñu bunt bii di Serigne Assane, nga xam ni moom buntu président la ci kër Sëñ Fallou. Keroog bi ñu jàll see way juróom nag fii lañ toog ci sa wet, noonu la ko président waxee, muy ko am taxawaay ci wetu kilifa gi. Xam na sa bëgg ak sa yéene ak sa cofeel ci président Ousmane Sonko, moo tax lu ci sa yéene ma ngi la koy mottalil, di ko nemmeeku fu mu jëm bu geesoo gis ko. Serigne Moustapha Diouf Lambaye, bu ma ko tuddee mel na ni mboolem seexi Serigne Touba yépp tudd naa leen, rawatina ñi ànd ak moom bokk ci njabootam. Serigne Khadim Balla Dior, waaye kii ci sama wet baayam di sa xarit di deesee ak Serigne Koso Sène, doomi Serigne Abdou Khoudoss Sène, baayam yàgg koo indi fii, mu nekk ci wetu président Ousmane Sonko, waaye nekk ci wetu Serigne Cheikh ak mboolem njaboot gi yépp. Bureau exécutif bi nga xam ne ñoo nekk fii ci Touba, bu ma ci tuddoon Serigne Abdou Diakhaté rek wala ma tudd Serigne Ibrahima Guèye nay leer, dana yóbbaale kilifa yépp. Mbàkke noo ngi lay nuyu di la ziar, di ko jaare itam waaw honorable Ahmadou Lo ak honorable Khady Sow, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di nuyu, nga xam ni ñoo bokk ci ñi ànd ak Serigne Cheikh teew ca pencum ndaw réew ma, teewal fa Touba ak li ko wër yëpp, te teew fa teewin wu rafet nag ci yar ak taalibe ak teggin ak pësteef bu mat sëkk. Sëñ Ahmadou, noo ngi lay ziar bu baax Mbàkke, di la ñaanal. Nii la président fekkee ci wetu sama ju baax ji, mel na ni fekk na fi mboolem rek ci Serigne Abo yëpp. Mi ngi ñaan yàlla suñu borom ànd bi yàgg lool. Tey nag di bis boo xam ni ki ñu koy màggalal, ku xam dara ci moom buñ ko wootelee da nga bàyyi lépp wuy si. Mooy ka waykat boo waxoon ni yaa fadilan faddal lahul xalaaxu yaa man bihi faaraxani imlaaxu. Ki nga xam ni boo ko doon ziyaare si, bu la neexoon bi nga jógee Ndakaaru boo yemoon Tiwaawun ziyaare Sëñ Fallu, Boo jàlloon Mbusoobe siyaare nga Sëriñ Fàllu, boo yemoon Daaru Muxti siyaare nga Sëriñ Fàllu, ndax moom moo daan wax ni may Sénégal. Bokk ak këru diine yépp ci deret, waaye bokk ak ñoom nag ci pas-pas ak pësteef. Kon nag tey ñëw nga foo xam ni yàgg nga fee ñëw lool. Ba nga fiy ñëw lii lépp xew tey, waaye nang fi daan ñëwee tey nu ko raw noonu nga ñëwee. Sa jot mayu la ko, sa liggéey mayu la ko, waaye nag doo fàtte démb. Te kóllëre buñ ko dee wax ña dem taxuñu, waaye ñin fi bàyyi tax. Bokk naa ci kër gi rek doyut, waaye bu kër gi yëngoo nga jóg, itte ju kër gi am nga taxaw ci, te loolu maa ko fekk te fii lañ ko waxe woon. Kon nag président noo ngi ñaan taxawaay bi yàgg lool. Yéene ji nga am ci réew mi ak naal yi nga am ak yaakaar yi réew mi am ci yow, yàlla na lépp mat ci barkeb Serigne Fallou. Ka nga xam ni waykat ba mu koy wax dafa waxoon ni yaa ñu tàggaleeg daax, sot kilo sol kiloot añeeb laax, réew mi ñëpp ngay taax ba noppi sol ci biir waloore. Kon nag noo ngi ñaan ci barkeem yéene ji nga yéene réew mi teraanga ak jëm ci kanam ak defaraat Sénégal ci barkeeb Serigne Fallou, yàlla na ko amee na nga ko bëggee. Kon nag ñu maas a déglu monsieur le premier ministre mu jottali kaddu ci way juróom, kaddu yoo xam ne kenn doyu ko ci ku dul jëmmam, ñu doog a dem ci sëriñ bi. Bisimilah.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Gannaaw bi ñu jullee ci Yonent bi salaam,
Monsieur le premier ministre nee na ginnaaw ba ñu sante Yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam,
dañuy doore kàddu gi ci nuyoo bi gën a tëdd ci nuyoo yi, muy asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatu.
Dañuy doore kaddu yi ci nuyoo yi gën a tedd ci nuyoo yi, muy asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Jël nuyoo gi teg ko ci loxo suñu kilifa, suñu wayjur, suñu sëriñ, muy sëñ Abou Mbacké.
Ne di jël nuyoo bi di ko teg ci loxol sunu wayjur, suñu xarit, sunu sëriñ, muy sëriñ Abo Mbàkke mu baax mi toog.
Mu jàllale ñu ko ci kaw ba mu yegg ci sëñ Muntaxa Mbacké mi nga xam ne mooy xalif général murid yépp.
Mu jàllaleel ñu ko ci kaw ba mu yegg ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke mi nga xam ni mooy xalif généralu murid yépp.
Waaye mu wàcceel ñu ko ci suuf it ba képp kuy njaboot ci sëñ Touba wala képp kuy njaboot ci sëñ Fàllu mën cee jot.
Waaye mu wàcceel ñu ko ci suuf nag ba képp kuy njaboot ci Sëriñ Touba wala muy njaboot ci Sëriñ Fàllu nga mën a jot ci nuyoom bi.
Ñu am mbégte teew fi lool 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 lool.
Nee na ñu am mbégte nag teew fii lool lool lool.
Te li waral mbégte boobu mooy li nga xam ne moo dox suñu diggante ak jëmm ju tedd ji,
Nee na li waral mbégte moomu mooy li nga xam ni moo dox sunu digganteeg jëmm ju tedd ji,
muy jëmm joo xam ne daf ma boole ci boppam,
muy jëmm joo xam ni daf ko boole ci boppam, yaatal ko, fat ko,
yaatal ma, fat ma, am cofeel gu bëree bëri bëri ci man,
am cofeel gu baree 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 bari ci moom,
am ñeewante gu bëree bëri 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 ci ñun.
am ñeewante gu baree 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 bari ci moom.
Fii tàmm nañ fay ñëw,
Nee na fii dey tàmm nañu fee ñëw.
te saa suñ fi ñëwee rek
Nee te saa suñu fi ñëwee rek ni mu ñuy dalalee,
nim ñuy dawal dalale day raw nim ñu dalale woon bu jiitu.
nee day raw ni mu ñu dalale woon bi jiitu.
Loolu nag dañ gannaaw buñ ci sant Yàlla
Nee na loolu nag ginnaaw bi nu ci sante Yàlla,
dinañ ko ci gërëm bu baax a baax.
dinañ la ci gërëm bu baax a baax a baax Mbàkke.
Maa ngi koy wax léegi ne ko ba tey ci suba
Nee mi ngi koy wax léegi ni ko ba tey ci suba rek
bi may jóge Ndakaaru
bi muy jóge Ndakaaru
dama njëkk a jaar kër président,
dafa njëkk a jaar kër président,
ndax da doon ganale gan gi.
ndax da doon ganale gan gi.
Bi ma dugg see rek
Nee bi mu dugg see rek
mu ne ma dàll yi nga sol du dàllu xale,
mu ni ko dàll yi nga sol du dàllu xale,
bu dul woon li nga ma ëpp tànk
bu dul woon li ma ëpp tànk, nee dàll yi du jóge ci kër gi tey.
dàll yi du jóge ci kër gi. Ma ne ko dàll yi di fi ma jëm ngoon
Nee mu ni ko dàll yi de fi ma jëm ngoon, muy fee ci sëriñ Abul Baraka.
muy fee ci sëñ Abo. Sëñ Abo mu ci jëndal ñaari lu rafet,
Nee sëriñ Aboo ma ci jëndal ñaar yu rafet,
jëndal ko boppam Italie,
jëndal ko boppam Italie, yónnee ma ko.
yónnee ma ko. Loolu rek wane na cofeel gi am.
Nee na loolu rek wane na cofeel gi am digganteem ak sëriñ bi.
Kon ñu ngi koy gërëm di ko sant,
Kon Mbàkke ñi ngi lay gërëm bu baax di la sant,
di ko ñaanal Yàlla wér gu yaram ak gudd fan,
di la ñaanal Yàlla sunu borom wér gu yaram ak gudd fan,
ñaan Yàlla mu bàyyi ko suñu kanam lu yàgg yàgg yàgg,
di ñaan Yàlla sunu borom mu bàyyi la sunu kanam lu yàgg yàgg yàgg, nga nuy ñaanal di ñu tette.
mu ñuy ñaanal di ñu tette. Ma seede ni sëriñ bi
Nee mu seede ni sëriñ bi
neex naa nekkal lool,
neex naa nekkal lool,
ndax ñépp xam nañ li mu tekki ci réew mi
ndax ñépp xam nañu li mu tekki ci réew mi
ak li mu tekki ci yoon wi ak li mu tekki ci diine ji.
ak li mu tekki ci yoon wi ak li mu tekki ci diine ji.
Waaye boo ñëwee
Waaye boo ñëwee fekk ko fi, day wàcce boppam, kaf ak yow, foo ak yow, waxtaan ak yow.
day wàcce boppam, kaf ak yow, foo ak yow, waxtaan ak yow.
Loolu lu rëy la ci ñun, lu rëy rëy la ci ñun.
Kon loolu nee lu rëy la ci nun Mbàkke, lu rëy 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 ci nun la.
Kon ñu ngi ciy dellu gërëmaat bu baax a baax,
Kon ñi ngi la ciy dellu gërëmaat bu baax Mbàkke.
di am kontante fekk fi it
Nee di am kontante fekk fi itam Sëriñ Ahmadou Badawi mi nga xam ne suñu kóllëre la, ñu naw ko ci taxawaayam,
sëñ Ahmad Badawi mi nga xam ne suñu kóllëre la, ñu naw ko ci taxawaayam, rawati na lépp lu jëm ci xam-xam
rawatina lépp lu jëm ci xam-xam ak njàngale, di suñu xarit bu baax a baax a baax.
ak njàngale, di suñu xarit bu baax a baax a baax. Tànk yi nag tànku ziyaar la,
Nee na tànk yi nag Mbàkke tànki ziyaar la, tànku ndemmeeku la,
tànku nemmeeku la, tànku feddali kóllëre la,
tànku feddali kóllëre la,
waaye tànku bokk ci li nga xam ne moom la ñuy dëgmal muy bés bu màgg bi
waaye nee na tànku bokk ci li nga xam ne moom la ñu dëgmal muy bis bu màgg bii
ci sëñ di bésu sëñ Fadilu,
di bisu Cheikh Mahamadul Fadel Mbàkke,
xam ne ci bés yu gën a màggee la fii ci réew mi,
nga xam ni ci bis yi gën a màgg la bokk ci fii ci réew mi di Sénégal.
te dara waralu ko lu dul taxawaayu borom bés bi
Nee dara waralu ko lu dul taxawaayu borom bis bii ci diine ji,
ci diine gi, ci tarixa bi, waaye surtout ci réew mi,
ci tarixa bi, waaye surtout ci réew mi,
ndax ñëpp xam nañu ci jamonoom
ndax ñépp xam nañu ni ci jamonoom
lépp luy woon yittey réew mi
lépp lu nekkoon yittey réew mi taxaw na ci, ànd ceeg ñim ci war a àndal ñépp.
taxaw na ci, ànd ceeg ñim ci war a ànd ak yépp. Loolu tax bés bi toll nii,
Loolu moo tax Mbàkke bis bi toll nii.
ndax dañ naan bés du màgg waaye borom lay niroo.
Nee dañuy wax naan bis du màgg waaye boroom lay nuru.
Kon ñi ngi ñaan Yàlla,
Kon noo ngi ñaan Yàlla,
ñu ngi koy gërëm d'abord
nee ñi ngi koy gërëm d'abord bi mu nu mayee nu fekkewaat bis bii, ndax at yi ci gannaaw yépp ba mu des daaw, te daaw nim demee woon moo tax.
bim ñu mayee ñu fekkewaat bés bi, ndax at yi ci gannaaw yépp ba mu des daaw, te daaw ni mu demee woon moo tax, waaye saa su bés bi amaan
Waaye saa yu su bis bi mosaanam
daan naa def sama délégation ñëw fii.
nee daan na def délégation ñëw fii sawet ziyaare la.
Kon suñu Yàlla mayee ñu fekkewaat ko,
Kon sunu Yàlla mayee nu fekkewaat ko, nee dañuy dellu di sant sunu borom,
dañuy dellu sant ko, di ko ñaan may ñu fekkewaat ko at yu bari.
di ko ñaan mu may ñu fekkewaat ko at yu bari.
Bu loolu weesoo ñu ñaan borom bi
Nee bu loolu weesoo nu ñaan borom bi
lépp li nga xam ne mooy taxawaay ci bés bi,
lépp lu nga xam ni mooy taxawaay ci bis bi, ci kaamil yi ñuy jàng, ci xaside yi ñuy jàng, ci ñaan yi ñu fiy ñaan, Yàlla nañu ko sunu borom nangul, nangul ko réew mi,
ci kaamil yi ñuy jàng, ci xasida yi ñuy jàng, ci ñaan yi ñu fiy ñaan, Yàlla nañu ko suñu borom nangul, nangul ko réew mi, nangul ko nit ñi ne ci réew mi,
nangul ko nit ñi ne ci réew mi, nangul ko sunuy kilifa,
nangul ko suñuy kilifa, nangul ko suñuy kilifa diine.
nangul ko itam suñuy kilifa diine surtout.
Ma jottali it
Nee mu jottali it
ziaru président Bassirou Diomaye Faye,
ziyaaru son excellence monsieur le président Bassirou Diomaye Faye,
ndax bi may ñëw dafa ne yebalaale naa la,
ndax bi muy ñëw président daf ni koy yabalaale naa la,
donte mënuma teew fenn te teew ma ci turam.
donte mënta teew fenn te teewul ci turu président.
Mu leen ni ndokkeel bu baax ci bés bi,
Président nee na mi ngi lay ndokkeel bu baax Mbàkke ci bis bi.
di boole ñaanam ak suñu ñaan yépp
Nee di boole ñaanam ak sunu ñaan yépp
ci lépp loo xam ne yaakaar la ci bés bi.
ci lépp loo xam ni yaakaar la ci bis bi.
Yàlla nañu Yàlla defal lu ko raw.
Yal na nu Yàlla defal lu ko raw.
Joxewoon na ay ndigal yu leer nag
Joxe woon na ay ndigal yu leer nag pour lépp luñ ci war a def
pour lépp liñ ci war a def te mu aajo ci administration,
te mu aju ci administration.
pour ñu def ko niñ ko war a defee,
Nee ñu def ko niñ ko war a defee, ñu ful ko sax
ñu ful ko sax ba kenn du ba dara du manqué loo xam ne ci responsabilité administration.
ba dara du manqué loo xam ni ci responsabilité administration la bokk.
Ñu ngi leen di ziyaare bu baax moom,
Ñi ngi leen di ziyaare bu baax moom itam,
di leen ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram,
di leen ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram,
di wax nag ni ñoo ngi xaar yeneen yi ma dig,
di wax nag ni nee na ñoo ngi xaar yeneen yi nga ko dikk, ndax sëriñ bi moom ci moom lay roy.
ndax sëñ bi moom ci moom lay roy. Nee na dama mën a solo,
Nee na dangaa wax ni dafa mën a solu,
waaye dama koy ñëw copier ba pare.
waaye nee na day ñëw copier ko rek ba pare.
Bu ma xoolee dàll yi, xool yére yi, lunette yi daal laa attanagul,
Nee bu xoolee dàll yi, xool yére yi, nee lonet yi daal laata nagul Mbàkke,
waaw li ci des yëpp ci moom laa koy.
waaye nee na li ci des lépp ci yow la koy copier Mbàkke.
Ñu ngi koy gërëm bu baax di ko sant.
Ñi ngi lay gërëm bu baax Mbàkke, di la sant.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Ku dégg kàddu yii xam ni soppe mooy wax ci soppeem, xam ni baay mooy doon wax ci doomam, xam ni taalibe moo doon wax ci sëriñam. Lu waay gàtt-gàtt xam-xam xam na ni diggante bii moom diggante bu sori la. Waaye Mbàkke noo ngi lay seedeel taxawaayu sa doom ji di sa taalibe Sëriñ Cheikh. Taxawu na président Ousmane Sonko lool. Xew yi ci yoonu murit wala boog ma ne ci lislaam amul benn bis bu muy noppalu. Saa yu xëyee dana dem daanaka lu ëpp juróomi xew wala fukk, di jël alalam di ci def ci turu président. Te nag dañuy wax ni kenn ci mbokk yee ngi koo xam ni bu tàggoo di tukki jaroon nañu xam lu tax muy tukki.
Bu dee paasa ko fi téye ñu dajale jox ko, ndax jikkoom ju rafet fu mu dem siggili bokkam. Waaye noonu la amee koo xam ne bu tàggoo di tukki nag, nañ xool la ko tax di tukki ñu dajale ko jox ko tam toog, ndax bu génnee sëgg sëggali bokkam. Moom nag fu mu mas a yendu ñu gën laa naw, waaye fu mu fanaan ñu dëgg ma la doot ñu la wan ginnaaw. Noonu la koy seedeel, fu ñu ko mën a seedee nag neex na, waaye ci kanamu kilifaam gii ak ci sa kanam moo ko dàqal lépp. Kon nag Mbàkke jërëjëf, yàlla na taxawaay bi yàgg lool. Dañuy jël kàddu gi rek jébbal sëriñ bi. Bismillah.
Monsieur le Premier ministre Serigne Sonko, Serigne Ousmane Sonko mu sell mi, Serigne Abou Baraka moom Cheikh Mamadou Fadal mi ngi lay nuyu te di la sant, di la gërëm bu baax, di wax nga jotlil ko nuyoom son excellence monsieur le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ay nuyoom ak i ñaanam. Mooy mu di la jottali nuyoo Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal ak yàggam ak wéram, di la jottali nuyoo rakkam ji toog Serigne Ahmadou Badawi moom Cheikh Mamadou Fadal, di rakkam, di taalibeem, di lépp ci moom, te mu doy ko ci lépp, mu doyloo ko ci lépp. Président sëñ baa ngi lay nuyu, di nuyu njabootam gii nga àndal, buñ ca cité Serigne Cheikh Thioro mii nga xam ne doom la ci kër gi, ndax maamam la woon ak Cheikh Mamadou Fadal, waaye di baayam ak Serigne Abo mi. Kon bu yàlla dogalee nga am ko ci dëkk bi te muy dox doxinu jullit, di dox doxinu murit, di dox doxinu Pastef. Pastef moom ku ko tudd rek day baat boo xam ne foo ko tudd rek ñu am fu ñu la dëkkale, waaye Pastef moom mooy Pastef rek. Sëñ baa ngi lay koy dollee dénk bu baax a baax. Jàmbaar la te ku teey la, te am nag dal, te xam na fu muy tegub tànkam, te jàpp na bu baax ci liggéey bi. Fi nga ko teg fi la nekk, te xam na ni mu fi nekk, te it wax dëgg yàlla musta dépassé kenn ci lenn. Kon mi ngi la koy dollee dénk ndax doomama bu ko mënee wax danaan boo ko jàppee jàpp nga Touba gépp, boo ko jàppee jàpp nga Sénégal, ndax li ko waral dafa bari ca maamam ba fii ñu toll, dara génn, dara am génnu Sëriñ Touba, du ci ndey du ci baay. Kon mi ngi la koy dollee dénk ak doomam ji nga àndal sëñ Asan, baayam ak sëriñ bi ñoo bokk benn baay. Sëñ Asan di sëtub Cheikh Mamadou Fadal, moom it nekkal la ci liggéey bi, doon koo xam ne si moo sëñ Moustapha Diouf Lambaye mais pànk yi laa leen di tuddee, pànk yi ñu am fulla lañ nag ci li ñuy def, kenn du leen yab, li ñu war a wax dañ koy wax, li ñu war a def dañ koy def, tey nag duñ dépensé kenn. Kon ñoom ñooñi ak ñi ñu àndal ñëpp, sëñ baa ngi lay koy dollee dénk, ndax ak njabootam lanu te sa njaboot lañ, fii ñi fi ne ñëpp seen njaboot la. Kon ñoom it nañu dollee góorgóorlu, pas-pas ba ñu jëloon engagement ci jàppale la ci say bëgg-bëgg, xam fa nga jëm ñu bëgg ca ànd ak yow, loolee wéy ba lii am nañu fa jàpp te góorgóorlu ca bu baax, ndax la gënoon metti weesu na, li ci jëm li ci kanam lépp sëñ bi nee na incha allah ay xéewal kese lay doon, te dana ko ñaan ci guddi gi nga xam ne guddi gi lislaam la, muy al isra wal mihraj, muy guddi gi lislaam, guddi gi nga xale islaam ci la deme woon fa ko soob, jëli fa sëriñ bi nga xam ne mbooleem kuy julli tënk na la. Cheikh Mouhamadou Fadal feeñ ci guddi googee. Booba la waxoon ca waxam ju gàtt ja ne moom de xale islaam dana lay rek mën a cëpp. Kon loolee ku mu ñor ba sëriñ bi woote ko nga déplacé wu ak seen calendrier ni mu sarse, nga bàyyi yitte yépp ñëw ci ndigalu président, ñëw ci sa bëgg-bëggu bopp, ànd ak ñii nga xam ne si yaa ak ñoom la woon démb ba tey jii nii muy mel ni nga ànd ak ñoom wéy loolee. Sëñ bi nee na xam na ne bis bi ñor na la, waaye moom it nee na ñor nga ko lool, xolam sedd ci lool.
Dana ñaan ci barke Cheikh Mamadou Fadal ak guddi gi nga xam ne si guddi njariñ la ci lépp, Yàlla defal la sa bëgg. Fa nga bëgg a yóbbu réew mi yaag président de la République, Yàlla na ngeen ko ànde noonee yóbbu ko fa mu leen soobee. La ngeen bëgg a def lépp ngeen def ko. Dàll yi nga tudd léegi nag, ay dàll moom ku la ko wutal, bu la ko waxee ak bu la ko waxut, daa bëgg nga dox. Mbaxana ku la ko jox, bu la ko waxee ak bu la ko waxut, daa bëgg nga mucc. Mbubb ku la ko solal, bu la ko waxee ak bu la ko waxut, daa bëgg nga wér. Ñett yooyu nag Yàlla na la dal. Yàlla na nga dox bu baax, Yàlla na nga mucc bu baax, te Yàlla na nga wér. Ndax boo wéree loo bëgg a def da nga ko def, waaye na nga fi yàgg ba foo bëgg a yóbbu dëkk réew mi mbaa Afrique, na nga ko yóbbu fu kawe sa njot, foo jàppoon ne doogu fa yóbbu. Fii kat day këru ñaanukaay, ndax président Senghor fii la toogoon wax Cheikh Mamadou Fall la wax ak moom, mu ne ko liggéey bii boo ci jàppee danaa la jàppale ba ñëpp xam ne jàpp naa la, te loolee moo am. Te yow it sa digg ak sëriñ bi dafa yàgg lu jëkk lii, coono yi jàll yëpp sëriñ bi ñaan te dana gën a ñaan, li ci des lépp doon bànneex, li ci des lépp doon xéewal, te incha Allah na nga ko séentoonoo nii, góorgóorlu rek. La gënoon a metti jàll na, la gënoon a metti gën a tar jàll na, li ci des lépp xéewal lay doon incha Allah. Te da nga ko fekk, danañ ko fekk. Sëñ baa ngi leen koy dénk yéen itam, ngeen jàppale ko te bañ a fakkas talante. Nee na mbir boo ci nekkee te bëgg ki nga bëgg la muy dox da nga cee dox, te ngeen bañ a fakkas talante ci seen biir, ndax moom de fakkastalul kenn. Kon yéen ñi topp ginnaaw, bu kenn fakkastal kenn, jëmm ji tax na ngeen ku nekk na ko xoole sa morom. Bu ngeen ko defee li ngeen bëgg lépp da ngeen ko am, moom it li mu bëgg dana ko am ci réew mi. Dana ñaan ci barkab Sëñ Fallou nga ñëw fi at yu bari, at yoo xam ne si day doon yeneen ndombay tànk yu gën a kawe lii, te mën naa nekk, te bu ko ñaanee Sëñ Fallou dana ko def. Nga xam ne xolam sedd na ci yow lool, te dalay waxtaanee fu bari, ndax dalaa def ci xolam, def la doomam, def la wëllëreem, def la xaritam, nga neex ko lool, nu am lu baree bare luñ ci xam. Kon Diouf Lambaye borom fulla ji, na ngeen ko jàppale. Sëñ Assane na ngeen ko jàppale, te Yàlla rek a tax. Sëñ Seex mii nga xam ne doom la, moom li mu war a def dana ko def incha Allah. Waaye jàppalante leen te jëmmi Yàlla tax. Bu ngeen jàppalante ngir jëmmi doomu aadama, jàppalante leen rek te jëmmi Yàlla tax. Bu ngeen ko defee fu ngeen bëgg a yóbbu liggéey bi da ngeen ko fa yóbbu. Sëñ bi xolam sedd na guy. Kon kaddu yi mënoon naa gën a gudd, mënoon naa gën a rafet, waaye li ci biir te gën a war a mën a rafet, sëriñ bi dana ko mottali. Taalibeem bii nga xam ne si moo nekk sama suuf, muy sëriñ Falilou Diop nekk Abidjan, mi ngi leen koy nuyoole ak moom, di seen soppe, di seen wëllëre, di seen lépp. Moom fu sëriñ bi xool rek foofu la xool, ku sëriñ bi am rek am na ko. Kon mi ngi lay nuyoole ñëpp rek ak sëñ Moudou Mahfous mii, moom soxna May, moom sëriñ Touba léegi la agsi. Waaw, sëñ baa ngi koy dénk sëñ Ahmadou Badawi mii nga xam ne ni nga ko waxee, xam nga ko bu baax, xam nga yitteem, xam nga ak yëgam, xam nga man-manam, xam nga itam fa mu jëm. Mel na ni dara ump leen, ndax lu nit di xam ci réew mi ci yéen la, yéen a koy jëkk a xam. Kon sëñ Ahmad moom mi ngi nii rek, fii mu nekk la nekk ci gannaaw sëriñ bi, di déglu sëriñ bi, waaye mi ngi la koy doolee bàyyiloo xel, di la bàyyiloo xel njaboot gépp. Am na lu ma sëriñ Fallou Diop doon wax léegi, ne sëñ bi waxoon na nan ko wax, dafa am kilifa yoo xam ne bu ñuy laaj dañuy laaj ñu bari jëmale ci seen bopp, waaye moom day laaj jëmale ci askan wi. Loola moom sëñ bi nee na waxtaan na ci sëñ Seex, xëy na day waxi biir, incha Allah sëñ bi sëñ Seex dana ci waxtaan ak yow. Jërë ngeen jëf. Kon ñun ñëpp nañu maase tàllal, ñu sant télévision yëpp, Yàlla def leen télévision yu mel ni CNN, barke sëñ Fallou. Jërë ngeen jëf.
Li nga wax léegi nag mooy fii la président Senghor fekkoon sëñ Fallou, mu ni ko liggéeyub Serigne Touba bii boo ci jàppee rek li nga bëgg lépp da nga ko am. Kon bu yeboo sa xel dal, ndax yow ki fii Serigne Touba keroog ba mu taxawee ni jenn yitte la am, muy ndox mu neex ñu indi ko fii ci Touba, yaa ko ko teggil, engagé wu ni di nga ko ko defal. Te buñ demee tuuti ci histoire nag, Blaise Diagne benn xandik ndox la rootal Serigne Touba gu 20 litres, boobu député benn la ci Afrique de l'Ouest, Serigne Touba ñaanal ko mu jot ci. Yow nag tey ndox mi nga fas yéene indil Serigne Touba Mbooloo mën naa dox ci biir tuyau bi. Sëriñ Tuubaa na lu ko waay yéene mu dal la. Sëriñ bi bis boo jógee ni maa ngi ñëw béggal ko, mu sol la baatin koo bëreel daaneel ko. Yal na la Yàlla doole taxaw bu baax.